Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu ñëpp, di baal ñëpp, di dalal ñëpp, di wax ni bisimilah leen, bisimilah leen, bisimilah leen, di wax ni Yàlla na Yàlla tàmbalil boppam, teeral boppam. Yàlla na ko tàmbee si bisimilah rahmaani rahim, àggaleeg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te incha allahu noonu lay demee. Ñoo ngi jaajëfal waa Ndiamé TV. Ndiamé TV leen lay jëkk jaajëfal bu baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla fa ñu jóge sore na, yoon wi metti na, dañu bàyyi lépp ci woote Yàlla bi. Mais nag alhamdulilah mu nekkee woote Yàlla ba ngeen defal ci Yàlla tax, kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Ñoo ngi jaajëfal waa ñi doon set setal, borom t-shirt yi, waa hygiène, waa hygiène, waa ndimbal fa Yàlla, waa hygiène, ñoo leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni nag, di leen wax ni nii la. Ah, Yàlla la ñuy woote, Yàlla la ñu wax, Yàlla moom set la jëkk a woote. Set moom mooy premier des choses. Set diine si boppam moo bëgg a set, Yàlla moo bëgg lu set, Yàlla tilimu lu set la. Yàlla amul benn tache tache bu ñuul wala tache tache bu weex wala leneen, tout tout blanc la, lépp a weex. Kon set setal moo war, moo waral fu ne. Set setal du biir bi ak biti moo war set. Biir bi set na, waaye ni biir bi set na biti bi war sete noonu. Kon moo waral seen tànk yooyu. Li nekk si biir moo war feeñ ci biti, li nekk si biir moo war feeñ ci biti. Xam nga affaire warul am cache-cache, warul am leneen. Li ñuy baleel suñu bopp la ñuy baleel, Yàlla la ñuy baleel. Ki tuur moo tuur, waaye yow mi xam ni yaa xam da nga setal, yaa war loo for, loo romb for ko. Muy même bant boo ko rombee na nga war for mu teg ko fi, teg ko place am. Lu ne am na place. Kon yow mi nga xam ne xammee nga li am li ne place am, lu ne nga delloo ko place am. Kon ñooy jaajëfal, ñoo leen jaajëfal baax a baax. Alhamdulilah ba ngeen xamee ni li leen war lii nii waruñu sax jaajëfal, ndax seen bopp ngeen defal. Lu waay def boppam, Yàlla ngeen liggéeyal. Du ma Samba wala ma Demba, Yàlla ngeen, Yàlla nag soo koy liggéeyal Bul faale kun la si cem, bul xool kun la si eskay, Yàlla la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tiset yi nekk vert blanc, c'est pas hasard. Dara du hasard, alduna dara du hasard. Ki ñu jàngal dañu woon lépp, wax nu lépp, lépp lu nu gis war na si jànge Yàlla. Amuñu jotu tontonte keneen, xuloowuñu, xeexuñu, waaye lan danoo setal. Lu ñuy setal fii suñu dëkkal noo ko moom, noo ko moom, noo ko war setal, noo ko war defar. Ci defar la ñu toll. Defar nag set setal mooy jiitu balaa xam-xam, balaa jaamu xam-xam. Xam-xam si lii xam-xam la bokk. Set setal fi ñooy jaamoo Yàlla moom ngeen def. Kon ñoo ngi duñu guddal, ñoo ngi gàttal daaneel foofu kàddu yi di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin.
Illallah yéen a baax ngir Yàlla la ilaha illallah ci Yàlla la ilaha illallah yaram bi la ilaha illallah la ilaha illallah borom leer di Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen màggal, di jaajëfal ku nekk. Ni ko Cheikh Baye waxee rek, daanaka doyoon na, waaye comme lii moo ñu fi andi, ñuy wax rek ni du doy, ndax fi ñu koy jëlee du jeex te fi ñu koy sotti du fees. Ñuy sant bu baax, di sof suñu kàddu si ay kàddoom gannaaw bi mu nuyoo ba pare. Ñuy wax ni set setal bii mooy bopp yoon wi. Ni mu ko waxee, ki ñu si jàngal daf daan maanaam bëggul lu déréglé, te fekk na du moom moo bëggul lu déréglé, mais Yàlla moo bëggul comme lu déréglé. Yàlla bëggul tilim. Ba tax na ngeen di ay ndaw ñu ànd ak yéen, lii ngeen def nii yeyoo ngeen sant. Bu ñu leen santul du ñu ay gor, ndax heure bu nekk ñu ngi toog si kër gi, dañ ñoo defaral rek ñu toog. Mais baax loolu, waxuma sax Yàlla ju sore, mais loolu bu ñu santul jaam ñi du ñu gor. Kon lii nag Yàllaa ko def, waaye nag ñuy wax ni suñu xoolee li ngeen sol ni mu ko waxee, vert blanc bi, damay dellu wax ni vert blanc mooy ni mu waxee, muy kàddu gu leer nañ nañ. Ngeen def si seen dënn 66. Képp kuy setal te 66 nekkul ci yow ba jeex tàkk, loolu laal mu takk. Liñ leen di jàppee xale yëpp, li maa wax yéen a ma ko gën xam. Kon dëgg la, daañu ko tudde tiset, mais du tiset rek. Ma ni du tiset rek, comme liñ naan du laay laay la laal rek. Kon tiset yii du tiset rek, te ñaan nañu Yàlla mu jur ay tiseti tiseti tiset. Ni ngeen setale, yal na ko Yàlla dollee setale biir ak bitti. Yàlla na ko jaam ñi sete wecc. Ñu ngi koy dagaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla. Ñuy wax ni bisimilah, ñu tàmbali si tàmbaliwaay bi, te lii mooy tàmbaliwaay bi. Ku am bët xam ni 6600, maanaam ku am bët xam ni 66 mooy bi ismillahi bu wér bu leer naññ, te nag jeex si yéen tàkk. Kon nag ñooñu ñoo jogoon tey comme di setal, te xam nañ ni fu ñu bale baat ba jog na fa, wala baat bi ki kaay yëkkati 66, wala ki amee comme kay dindi bantay Mouhamed dafa bañ 66 fakkatalu. Yaakaar naa dana yomb ngeen dégg ma, noonu laa ko mën jaaree ah wala déet. Kon nañu nekk jaam bi mu waxoon, jaam bi mu waxoon Xaadimu rasul, nekk jaamu yonante bi, nekk maanaam jaamu yonante bi. Kon tey fi tey Mouhamed, kon loolu rek la. Mouhamed tey moo amee woon bale di rodoog di nangam, mais kan lay rodool? Kon lu waay def sa bopp, jëf jël la baax. Ñu ngi koy feddaliwaat la mu waxoon: bu kenn xeex, bu kenn xuloo, bu kenn tontonte, bu kenn dàggasante. Waa ji jël mbir mi yëpp def ko ci saaga doo jébal Yàlla. Kon nañu góorgóorlu si wàll woowu, te foofu lañ toll. Baax nangu jafe, nangu jafe na de, mais billahi wallahi wa tallahi jaam ñi nangul nañ leen. Jafe na nag, waaye Yàlla mooy joxe nangu.
Kon nag kuñ doon bañal ba nangul la, kuñ doon ragal ba ñeme la, kuñ doon xoddi bay woo la, wax dëgg Yàlla ku fa xeex da nga tooñ. Kon ndigal la ñu doore ko suñu bopp, ñu doore ko suñu bopp, ñu xam ni lii set setal gii gën na dalal suñu xel ka ni liñ jëm pour ñu am ndam il faut mu set wecc. Te ngeen dellu nag liñ koy tëjee ni mu ko waxee, comme ñu ni du gudd tey liñ koy tëjee 66, ndax ñun liñ gis rek lañ mën a wax, mënuñ wax luñ gisul, liñ gis rek la ñoo jàngale. Te liñ gis léegi bu ñu nee 66 thème bi ñu jël lan la? Du la mooy lan? Du 66 jeex na. Kon ça veut dire kon kay comme xam nañu fi ñu doore, xam nañu fi ñu jëm. Yaakaar naa ni maanaam bu tooñ dee am ñun ñoo tooñ, kenn na tooñ, kenn mënuñu. Xam nga koo jotul wax dëgg Yàlla mën loo ko tooñ. Ma ni koo jotul, koo defaral, comme da ngaa defaral jaam ñi nag mën nga tooñ, ndax mën na ëpp. Kon ngeen yëg ni ku lu fi metti rek ñu na. Kon ñu ngi ñaan ñëpp delluwaat si dal, ñëpp liggéeyaat comme si dal. Baax dama wax ni xoola du aal du fannaawu di wax, gëmmentuwuñu, nelawuñu, dañu xam fi ñu doore, xam fi ñu jëm. Ay ndigal lañu ñu doore ko suñu bopp. Suñu jaam fekkee ñu xuloo wala ñu xeex, war nañu yoon wi. Suñu jaam fekkee ñoo tontante, war nañu yoon wi. Kon gëmmentuwuñu, nelawuñu, nañu wax jaam ñi Yàlla si nan si baat bii ñu wax 66 bii. Ndax tey fi tey xoolal tey bu doon yëgle la tey ñi doon yëgle di dem si kër yi mat na. Bi ñuy jógee fu ngeen jaar bale baat ba jóg na fa. Loolu mën na weesu yëgle, mën na weesu comme ñee ñëw ñana président buy ñëw amul loo jiitu, noonu la mel c'est tout. Kon léegi am na loo ñëw, am na lu jiitu. Kon Yàlla nañ ko fi def ay ati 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 at. Yàlla na dem ba njaago yëpp nekk kërub laa ilaha illallah. Baax béréb bii ñu toog, borom kër gi fi nekkoon da daan wax laa ilaha illallah na bare na bare na bare na bare ba di ko wax si rajo yi. Tey mu bare fi bare fi ba ñu toog amee rajo di ko wax si digg këram. Suñu santul duñu ay gor. Dafa leer nañ ña képp ku jéem weddi dafa xamul rek, ku la tuumaal dafa xamul. Lii kenn du ko xam bañ ko. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla maanaam ay réeg yooyu duñu nekk ñaanal ni ñu kaa waxee. Dundaleen rek, dundaleen rek, dundaleen rek, lu ngeen dunda doyul. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Di sant itam waa Ndiamé TV yii ñu jàkkaar lool, ndax baax sérieusement loo xamante ni dafa toll woon foo xamante ni dooru sooy wax sax da ngay geesu. Voilà, nga dem bay dañ laa jox léegi dañ laa jénne baax. Kon li may wax rek man daal fi ma toll nii mooy bu ñu santul baax du ñu ay góor, xeexu ñoo kenn, xuloo ñoo kenn, ñëpp benn lañu. Kon waa Ndiamé TV yéen kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di ñaan Yàlla lii dooni ay télé télé, Yàlla na ñëpp wut si yéen promotion. Yal na leen Yàlla kattanal ba du ngeen wut si kenn si moom promotion, lu dul si yéen la ñoo wut see mbir mi. Te am nañ si yaakaar bu bir bir ni ka suñu waa ji waxe, maanaam fa ngeen jóge sore na lool, waaye ji nga ku jógal Yàlla soo nekk metti na sax soo mutu mu jéppi la. Ndax xam ngeen ki ngeen di defal, xam ngeen li ngeen di defal, te xam ngeen kee fay. Kon Yàlla moom di fay, Yàlla na boole fay jaam yëpp. Di heure bii déwén Yàlla na doon ay télé télé, te Yàlla am na ka mën na ka, te ñun ñi kaa yaan ñaan wóolu nañ ko si daf ñu kaa jox. Kon nag di daaneel foofu kàddu yi, di tuub di jéggalu, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya